Bi la bokk.
Ah, ci liste bi la bokk moom, xam na ko. Lan moo tax mu ne la kenn mënu maa tere génn réew mi? Léegi nag kenn mënu maa tere génn réew mi, man pour man jarul conférence de presse, jarul oote. Da ngay jël sa passeport, defar sa valise, aw aéroport.
Dëgg la.
Génn dëkk bi. Loolu c'est tellement simple, soxlawul toog naan xoolal man kenn du ma génne, su ma bëggee dem damay dem. Sa waay, aéroport bi ay caaxaan yóbbu la fa de.
Déedéet.
Parking bi sax dafa am sécurité.
Dëgg la.
Mu des boo duggee joxe sa passeport, ñu xool ndax am nga billet d'avion.
Ah oui.
N'est-ce pas?
Ah, dëgg la.
Nga ñëw ñu xool ndax yow da ngay dem wala doo dem. Ñaari booy ñoo lay tax ne la sëñ bi nga ne kaay, ñu ne andi sa passeport, da nga koy joxe par force.
Waaw.
Doo bañ.
Déedéet.
Xoolal ku ñu xool nii sëñ bi ne la eh.
Waaw.
Andi passeport te duñ la saaga, duñ la xas. Vérification la ñuy def. Ñu xool xam ne yow mi sa tur ma nga ca liste rouge ba, saa waay doo dem. Ku yebbu laaj ko ñu doon jéem a dem. Résistance bi fii la yem ak ci réseaux sociaux yi ak bu ni ñëpp taxawee ngay wax di woote. Ñoom am na ñu ñu àndal ñoo xam ne démb ñu woon foofee ca ndaje ba, dem nañu aéroport ñu wàññi leen ba tey waxuñu ci.
Waaw, loolu nag mooy suturaal sa bopp.
Xam nga tàppet mooy def balaa dara di am mu yuuxu foo ne moom jàmbaar la, mais ñoom tàppet lañu te duñu dem. Fii ku nekk ci liste bi ñu ne la doo génn aéroport, doo génn. Boo fa demee def beneen scandale ñu jàppale pour leneen, maanaam doo génn ak scandale ba nga def wala outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions. Ku ñu wax dëppal nga dëpp, moom ak ay moromam. Donc soxlawul def conférence de presse, soxlawul def point de presse. Cheikh Omar Anne kenn wax ko yaa def. Dañu wax ne am na rapport bu ko épinglé woon ci wàllum ñebbe, te loolu moom moo gën a fes. Xam na ko ndax ñi ànd ak moom xam nañ ko, waaye moom itam mi nga xam ne moom moo yoroon gestion boobule xam na ko. Ñu ngi fàttaliku bu ñuy wax waxu ñebbe yooyee, ñu ne daf Cheikh Omar Anne dafa déclaré woon 140 millions pour un marché de 19 millions. Boo demee internet tapé ko, dina la wax mbir moom nan la demee woon. Ñu ne ci la doon wax kilo ñebbe 4000 francs CFA. Loolu moo tax ñu bay di ko woowee ñebbe Anne, ndax scandale ñebbe boobu. Ñu ne la montant bi bu marché PPM bi, mooy plan de passation des marchés, dafa nekkoon 140 millions de francs CFA, alors que marché bi ñu ko attribué woon dañ ne woon 19 millions 116 mille francs CFA la. Mu mel ni dafa am surfacturation. Rapport bi nga xam ne cabinet KPMG moo ko réalisé woon ci audit ARMP. Période boobu moom moo di yoroon gestion fii di COUD, muy août 2014 jàpp avril 2019. Léegi bu ñu nekkee ci ay enquête, yow ba tey kenn condamné la, waaye dañ na la yow kenn tuddag duñ la tuddagum, waaye peut-être que jot nañu lii ak lii da nga cee laale. Waragoo mën a génn dëkk bi. Soo génnee dëkk bi daw. Sénégal ne fi di lancer ay mandat d'arrêt, ñu xool naan dëkk bee du joxe kii. Bu fekkee démb ngóone bi nga xam bu fekkee da nga am double nationalité, doo mën a dellusiwaat Sénégal. Léegi est-ce que doo toog ba enquête boobu jeex?
Moo gën.
Bu ñu la setalee ci kanamu Sénégalais yi, ñëpp xam dañ laa setal. Yow mënuñu la dénk alalu askan bi, ñu war ko saytu. Avant ñu koy saytu sax, yow nga war a toog ba sa ndomba tànk tekkee ko, nga def sa bilan bopp, ne leen lii ak lii ak lii ak lii ak lii laañ ma joxoon, lii ak lii laa ci def. Sénégalais jugé. Léegi ñu fi bees ñu ñëw, ñoom ñoo ne dañuy xool liñ la dénkoon doo ca def. Yow kañ da nga koy rafetlu, mën a setal sa bopp, mën a sigg sa kanamu mbokk, sigg sa kanamu doom, ñoo xam ne kat seen baay wala seen papa ba ñu ko joxee alalu askan bi, lii ak lii la si def, dafa set wecc. Foo dox siggi. Barki Dembo Ndiaye am na seen organisation bu ñu doon def, sëñ bi mu ngi koy wax léegi, benn terrain boo xam ne waa DSCOS la xaw ma lan ñoo fa demoon di superviser benn mbir bu fa amoon. Ñu woote renfort daal na gendarme yi ñëw na.
Waaw.
Barricade nañ fi ay nit ñaata jour soo dégg ñu jooy de. Waaye léegi yow ku ñu koo xam ne gendarme yi nga gis tenue bu la yooyu solu ñu kagul, yow ñu matraque, yow ñu lacrymogène.
Taxoo leen a jóg.
Taxoo leen a jóg. Nga yuuxu.
Waaw.
Kon bu la nee saa waay doo génn, doo dem.
Foo leen taxee jóg coow dana.
Da ngay toog fi bañ pare.
Waaw.
D'accord.
Dudoo ngi ne dem mënuñu ko gis.
Ba tey Madiambal Diagne.
Waaw.
Mi nga xamante ne moom mu ngi ci liste bi. Seen nga ci ñeneen ak ñeneen, waaw.
Liste Amadou Ba.
Jàmm ak njëriñ noonu la di Pa Ousmane.
Waaw.
Waaw, da nga teg téléphone bi te concentré wu.
Waaw, boo may laaj da ngay concentré wu. Bu fekkee bëggoo concentré wu tam ma ñibbi.
Voilà, jàmm ak Ñenn ci ay journalistes yi ci gis Mamadou Ibra Kane kii léegi wax na ko. Waaye Madiambal Diagne ci biir liste yi.
Mamadou politicien la. Nekkoon na fi candidat élection présidentielle. Bu mu xamee natt affaire yi mënul dem, dafa dem langaamu ci Amadou Ba. Fusionné ak moom. Madiambal, man ci li ma jàpp, immunité parlementaire lay wër. Immunité parlementaire doo ko amee Assemblée nationale noonu. Seen téléphone ñu ne ngeen pousse ko.
Fari, seen téléphone s'il vous plaît.
Immunité parlementaire maanaam boo defee dara kenn la laal wala nga làqatu sa malaanu kiiraay ne Député laa, ndax yaa ngi koy gis Farba Ngom barki dem ba mu génnee di wax dafa ne ba tey député.
Installé, waaw.
Waaw, xam nga loolu la doon wax keroog.
Dañu leen dindi rek, dañuy dindi malaanu kër laay mi rek mu jaaxal.
Madiambal, taxawaayu journaliste, man jàpp man sax dañ ko investir en tant que journaliste. Boo xoolee bu ñu investir tey mami, dañ cey bind femme d'affaires baa ñu bind ci leneen ak leneen. Madiambal tey bu ñu ko defalee, lan lañ ko war a bindal bu liste bi génnee?
Ah, journaliste la ñu bind.
Ah, looloo jar a laaj mami, bonne question. Très bonne question. Ba pare réponse bi Amadou Ba moo ko yore.
Question à 1000 dollars.
Parce que tey ku jël ku mel ni Madiambal ak li mu fi jot a def, yow sa parti xaw ma sa mouvement tudd Jàmm ak Njariñ, te Madiambal mosut a dox lu ci am lu dugg ci jàmm, mosut a def lu am njariñ ci Sénégal, nga bëgg ko jël dugal ko sa parti Jàmm ak Njariñ, parti bi nekkatul Jàmm ak Njariñ, musiba ak ay la tudd.
Lu leer, lu leer.
Mbiru Adji Sarr bi amul taxawaay bu am solo ci Madiambal taxawal. Kon kooku am na compte bu mu war a rendre Sénégalais yi. Barki démb boo Njaay yaa ngi ko dégg mu yuuxu naan sama immeuble bee dañ koy daaneel, immeuble bu fa mu jóge provenance bi dañ ko war a saytu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dossier yoon peut-être que ne waxuñu dañ koy woo, waxuñu dañ ko woo, nga jël ko investir ko sa liste. Loolu nag responsabilité yow la engagé.
Nga ne tudd Jàmm ak Njëriñ, nu mu tudd?
Pare naa ci benn yoon lay wax.
Waaw, mën nga ñu cee ñamal de.
Musiba ak ay laa ko wax.
Ah.
Musiba ak balaa. Mais yaa ngi xalaat Madiambal à l'Assemblée nationale. Yow Madiambal, ban interview nga mës a gis?
Loolu moom Yàlla
Ba xam ñu ne journaliste la.
Yàlla def.
Man Fari mi déglu ma, Fari moo gën a ndaw, moom laa gën a yab. Fari mi def na fi interview yoo xam ne def fi ay dossiers yoo xam ne bu barki démb boo Njaay mooy ñi faatu ci gaal gi. Nga xam ne boo ko dégloo tuuti, xale bu toog déglu ko, na ci jëlee tuuti njariñ. Dina ko conscientiser ndax wax na ci reportage bi wax li xem. Mami mii jël na fi nit waxtaan ak moom ci interview. Boo ko seetaanee am nga ci tuuti xam-xam. Kii moom ku mu dalal nga am ci xam-xam ndax Yàlla moo ko may xam-xam.
Dëgg la.
Du koo ba journaliste.
Dëgg la.
Kee bu présenté nga ne gongo.
Nga ne gongo.
Madiambal, qu'est-ce qu'il a fait ci milieu journaliste lu dul tooxal nit ñi?
Waaw, loolu rek mooy métier.
Madiambal Diagne.
Di wuyu ma. Di bindal ay nit yoo xam ne.
Les lundis de Madiambal Diagne.
Wóor na Yàlla.
Altine yi Madiambal.
Boo ko xoolee.
Ay chronique.
Ban chronique la?
Les lundis de Madiambal Diagne.
Xamul leen
Ma li Madiambal loo ci am, loo ci jàngat?
Xamul leen dara.
Njambaas.
Lu mu ci jàmb lundi Madiambal, lan la ci Madiambal wax loo xam ne yow mën nga ci jëlee xam-xam doole ci li nga am?
Yaa ngi ko doon suivre.
Yaa ko doon suivre yow. Wax ma ci benn.
Est-ce que yaa ngi ko doon lire?
Wax da doo ma dagg.
Est-ce que yaa ngi koy jàngat les lundis?
Dama ne yow loo jàng ci lundi ba mun ko wax tey jii ci talaata ji?
Bëri na loolu moom.
Ah.
Waaw, jàpp naa ne ngoone
Naa la
Xoolal ma ngi nii mënu ci wax dara. De même que yow, de même que Fary, de même que keneen ak keneen. Lu dul yor sa une di ko xeexee.
Man yëguma ko sax.
Dindi sa mbubu journaliste ñëw taxaw taxawaay politicien jàmmaaloo ak état. Kon tey nag na assumé.
Waaw, na assumé.
Moom moo ñëw dugg ci langue politique yi. Langue politique yi nag boo ci duggee da ngay nekk politicien.
Waaw.
Waaye un Madiambal à l'Assemblée nationale, kon mooy Assemblée nationale bi fi jógee. Yéen boobu ngeen bëgg jël reconduiraat ko, jagleel ko askanu Sénégal. Te Sénégalais ñoo bëgg ay représentants du peuple. Assemblée nationale bu set, ñu am xam-xam yu sell, ñu am ay idées claires yoo xam dañu koy développer, du jëm ci Sonko, du jëm ci Diomaye, mais ci ñoom lay jëm. Madiambal boo ko yóbboo Assemblée nationale, gëmum wax fa lu mu xam-xam de.
Moom day moom bu ñu ko yóbboo Assemblée nationale, mooy jëmmi pouvoir bi. Gis naa ñuy liggéey liggéeyun woo xam ne sax xaw transparent am na, am na ak démocratie, waaye gis nga démocratie bu ëppee day xañ président ay pouvoir am. Te président dafa war a xam ne président la. Daa war a xam ne président la, mooy dafa war a xam ne lépp mu ngi ciy loxoom. Sañ naa def, sañ naa dindi, te Yàllaa ko def loo dindi loo ko, nit ñee ko def loo dindi loo ko. Mooy seen législatif bu ñu demee ba am seen nu ñu ko waxee seen ndam lu yaatu ci l'assemblée ba. Nañ am fulla ak fayda di dindi ay immunité parlementaire. Nañ am fayda ba, parce que bu ñu ko deful, ku mel ni Madiambal boo ko fa déggee day wëlbatiku di daal ca kaw Sonko di ko wax lu ko neex. Dama damay faral di wax ne man.
Ah, waaye nag Sonko, wax dëgg Yàlla, moom loolu waru ko bañ.